Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin alhaadi alamin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyu leen nuyu bu baax te di leen ziyaara, yéen waa université Serigne Abdoulaye Diop Bichri, seen mbokk, seen mbokkum taalibe Mame Mor Fall Al Xadimi moo leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di jiital itam ci nuyoo yi ak ziyaara yi kilifa kër gi di Serigne Abdoulaye Diop Bichri. Ñoo ngi koy nuyu bu baax te di ko ziyaara te di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu itam bu baax tey ziyaara jëwriñ Cheikh Abdoul Qadir Fall, ñoo ngi koy nuyu bu baax te di ko ziyaara te di ko jox mboolem nuyoo waa université bi ñépp rek, mu tegal ñu ko ci seeni loxo. Kon ñoo ngi nuyu bu baax mboolem kër gi, bàyyiwuñu kenn, ñoo ngi nuyu bu baax te di leen ziyaare ñoom ñépp. Boo ko defee nag, ñu dellusiwaat kon ci suñu jataay bi nga xam ni moom la ñu baaxoo amal, ñu duppe ko jalsatul ilm, mooy jataayu xam-xam, jataay boo xam ni dañ ci dëkk di ci dollente ci xam-xam, di ci nafar itam matière bi nga xam ne bu ama am solo la, ñu di ko tudde naxwu, muy grammaire arabe. Ñu jotoon cee am bind bu njëkk ba doon jàng dars ba ci njëkk, mu di li ñu tuddee al jumlatul mufida. Jumlatul mufida jàngoon nañ ko, buñ ko waxee mooy bépp wax bu am njariñ, mooy ay baat yoo xam ne dañu koy composé te buñ ko waxee nopp bi koy dégg dana ko jariñoo. Loolu la ñuy tuddee al jumlatul mufida, mooy jumla bu am njariñ. Mu misaaloon ko ci baatub al bustaanu jamilun, maanaam tool bi lu rafet la. Loolu mooy misaal yi mu ci joxe woon. Bu ko defee booy xibaar nit taarub tool, di melal tool bi ci ab taar, boo nee ko albustaanu jamilun mooy tool bi lu rafet la, loolu boobaa dana xam li nga bëgg a wax lu mu doon. Kon jumla mufida mooy ay baat yoo xam ne dañu koy composé, moo xam muy ñaari baat, mën na ko ëpp ñetti baat ba ñeenti baat, wala muy benn baat boo xam ni day nëbbu beneen baat ca biir, waaye buñ ko waxee itam dana doon wax joo xam ne wax ju mën a jariñoo lay doon. Loolu itam des na ko tudd jumlatul mufida, mooy bépp wax boo xam ne buñ ko waxee nopp bi koy dégg dana ko jariñoo rek, loolu mooy al jumlatul mufida, mooy wax bu am njariñ. Nga xam ni bu fekkee dañoo jël benn baat rek du doy ngir wàqante, du doy ngir nga mën a wax ak ki nga bëgg a waxal, faw da ngay boole ñaari baat ngir wax ji mën a am njariñ. Nga xam ni doo jël benn baat rek ngir jëfandikoo ko, lu dut ni day nekk baat boo xam ni day nëbbu beneen baat ca biir, te dinañ ci ñëw incha allah. Bu ko defee kon loolu mooy dars bi nga xam ne moom lañ ci jokkoon a jàng. Mu ni woon na kon day nekk ñaari baat yoo xam ne dañ leen di composé, bu ko defee nga daal di mën a jariñu nag njariñ ju mat sëkk, daal di am maanaam moo xam ne maanaam mat sëkk la mooy mën a jariñoo. Mu misaaloon ko ci albustaanu jamilun, alchamsu taaliatun, jant bi aji fenq la ak yu demee noonu. Kon loolu la ñuy tuddee jumlatul mufida. Mu ni nag wa kullu waxidatin, benn bu nekk nag, minal kalimatayni, ci ñaari baat ya, tuaddu, def na ko lim juz an, muy ab xaaj, min hadihi al jumla, ci biir jumla. Nga xam ne jumla bi baat bu nekk ci ñaari baat yi dañ koy lim muy ab xaaj ci jumla bi. Niki albustaanu, tool bi, jamilun, aji rafet la. Albustaanu ab xaaj la ci jamilun, jamilun ab xaaj la ci albustaanu. Nga xam ne benn mënta dem bàyyi moromam. Wa hakada, ndeke nii itam, yuqaalu, def na ko wax, fil amthilati albaqiya, ci misaal yi des, mboolem misaal yi nga xam ne ñoo des itam, maanaam noonu lañ koy misaale ci lu mel ni ki achamsu, jant bi, taliatun, aji fenq la, yaishu, dana dund, asamaku, jën, fil maa, ci biir ndox. Loolu itam ba tey itam maanaa baat bu ci nekk day nekk ab xaaj ci baat bi ci des. Kon wa hakada, ndeke ni yuqaalu, def na ko wax, fil amthilati albaqiya, ci misaal yi des yépp, benn bu ci nekk rek day doon ab xaaj ci moromam. Wa bi hada, ci lii ba tey, naraa, danañu gis ne annal kalimata, naka baat ba, waxdaha, moom dongu, laa takfii, du doy, fi taqaatu bi, ci wàqante. Ci la ñuy gisee ba tey ni kon ndekete benn baat du doy ngir nga wax arab, ngir nga wax benn baat képp du doy, lu dut ni day nekk baat boo xam ne day nëbbu beneen baat ci biir, waaye benn baat rek Du doy ngir nga mën a wax. Kon wa annahu ndaka moom la budda mënta ñàkk min kalimatayni ci ñaari baat fa akthara topp lu ko ëpp. Kon mënta ñàkk nga jëfandikoo ñaari baat wala lu ëpp ñaari baat. Xataa yastafida ba dana jëriñu al insaanu nit faidatan njëriñ tàmmatan lu mat sëkk, ba nga xam ne nit kiy dégg dana mën a jëriñu njëriñ lu mat sëkk. Kon faaw mu nekk ñaari baat wala lu ko ëpp. Waaye nag wa amma naxwu ndaal lu mel ni ki nag xum, baatu xum bi tekki jugal, wajilis ak lu mel ni ki ijlis mooy baat bi nga xam ne mooy tekki toogal, takallam mooy waxal, mimma bokk na ci la nga xam ne zaahiruhu biteem annahu ndaka moom kalimatun waaxida benn baat la. Kon yii yëpp booy xool biti gi benn baat la, ndax xum mooy jugal, ijlis mooy toogal, takallam mooy waxal. Kon biti baat yi booy xoolee benn baat rek lay doon, te nee na woon benn baat du doy ngir nga mën a wax, te boo xoolee yii yëpp benn bi nekk benn baat lay doon ci biti. Kon annahu ndaka moom kalimatun waaxida benn baat la, kaafiyatun bi aji doy fi taqaatu bi ci wàqante. Kon benn baat la boo xam ne doy na ngir nga mën a wax. Waaye nag fa laysa fil xaqiqati déet ci dëgg-dëgg nag bi kalimatin waaxida ci muy benn baat, dëgg-dëgg nag du benn baat. Wa innama huwa ndaka moom jumlatun ab jumla la, murakkabatun bari bu ñu composé min kalimatin ci ñaari baat. Boo xoolee benn baat ngay gis mooy baatu xum, jugal, ijlis, toogal, takallam, waxal. Day mel ni benn baat la, waaye nag ab jumla la bu ñu composé ci ñaari baat. Ihdaahuma benn ci ñoom ñaar malfuudatun lu ñu tudd la, lu ñu tudd la. Mu ni benn ci ñoom ñaari baat yi dañ ko tudd ba mu leer, muy baatu xum, tudd nañ ko. Waxiye moom xum mooy baatu xum masalan ci misaal. Waaye wal uxra baat ba ca des xayru malfuuda déet muy lu ñu tudd. Boo xoolee ñaareelu baat ba tudduñu ko. Waxiye moom anta mooy anta mooy yow. Kon dama naan la xum jugal, waaye du jar ma naan la anta yow, ndax yow mi ma jàkkaar lool ni la xum, su ma la ko waxee rek di nga xam li ma la bëgg a wax, xam nga ni jugal laa la bëgg a wax. Jëru ma naan la xum anta. Kon anta googu mooy ñaareelu baat bi nga xam ne doo ko tudd, doo ko tudd, waaye ki ngay waxal da ko ciy déggee. Su ma la fekkee nga toog ma ni la xum jugal, jërut ma naan la anta yow, dama naan la xum rek nga xam ne yow laay waxal. Su ma la fekkee nga taxaw itam ma ni la ijlis toogal, jërut ma naan la anta yow, dama naan la ijlis toogal rek nga xam ne yow laay waxal. Su ma nee la itam takkallam waxal, jëru ma naan la anta yow, takkallam anta, déedéet, dama naan la takkallam waxal rek, yow di nga xam ne yow laay waxal. Kon booy xool ci biti gi day mel ni ki benn baat la, waaye ndekete ñaari baat la. Benn baat ba duñ ko tudd mooy baatu anta bi duñ ko tudd, bu ñaar bu njëkk ba li ñuy tudd mooy baat ba ko jiitu. Kon wal uxra ba ca des xayru malfuuda déet muy lu ñu tudd. Kon ñaareelu baat bi kenn du ko tudd muy anta, wa hiya moom anta mooy anta allati ba nga xam ni yafhamuha dana ko dégg assaamiu aji dégg ja mooy nopp ba minal kalaami ca wax ja. Wa in lam yuntaq biha njéem tuddeefu ko, kii dégg dana ko dégg donte tudduñu ko ci wax ji. Ndax su ma nee la xum ni ma ko misaale léegi jugal, jërut ma naan la anta, ndax yow mi ma jàkkaarlool di wax ak yow jëru ma naan la yow laay waxal, waaye su ma nee la xum jugal rek yow xam nga ne yow laay waxal, du jar ma naan la xum anta. Kon anta googu du ko jar, dañ koy effacer, dañ koy dindi, duñ ko ci boole, duñ ko tudd, waaye yow dañ ko ci déggee yow ci biir wax ji. Moo tax mu ni ki ngay waxal dana ko ci déggee donte tuddoo baat bi. Kon loolu mooy li nga xam ni moo aju ci jumla boobu. Bu ko defee alqaidatu tënk ba, lii mooy ab tënk, mooy règle bi nga xam ni mooy tënk daanaka li ñu jàngoon ci dars bi lépp. Mu ne ak tarkiibu toggale ga, maanaam composition alladi ba nga xam ne yufid dana jëriñ faidatan njëriñ tàmmatan lu mat sëkk, yu sama def na ko tudde jumlatan mufida, jumla mufida. Nee na daal composition li nga xam ne moom la ñuy composé boole ko mooy jëriñ njëriñ lu mat sëkk ci làkku arab, loolu la ñuy tudde jumla mufida. Nga xam ne bu ñu ko boolee baat yooyu bu ñu ko waxee ki koy dégg dana ko jëriñoo, loolu la ñuy tudde jumla mufida. Wooyu sama def na ko tudde aydan ba tey kalaam. Ba tey itam boroom xam-xam yi nuxaat yi danañ koy tudde maanaa kalaam. Buñ ne kalaam rek liñ ci jublu mooy jumla mufida, mooy wax joo xam ne wax ju am njëriñ la, kii ngay waxal mu dégg ko moom dana ko jëriñoo, da nga xam li nga ko bëgg a wax. Kon loolu la ñuy tudde jumla mufida, waaye itam moom la ñuy tudde kalaam, moom la ñuy tudde kalaam. Kon al jumlatul mufida, jumlatul mufida qad tatarakkabu amaana mu composé woo min kalimatin ci ñaari baat, waaye waqad tatarakkabu amaana mu composé woo itam min akthar ci lu ko ëpp. Kon jumlatul mufida mën naa composé woo ci ñaari baat, waaye mën naa composé woo itam ci lu ëpp ñaari baat. Kon ni ñu ko junjee woon wala ni ñu ko jàngee woon ci li jiitu, mën naa composé woo ci ñaari baat lu mel ni albustaanu jamilun, ñaari baat la. Mën naa composé woo ci lu ko ëpp lu mel ni yaishu as-samaku fil maa'i ak yu demee noonu. Waaye wa kullu kalimatin bépp baat fiihaa ci moom tuaddu def na ko lim juz am muy ab xaaj min haa ci moom. Waaye daal baat bu ci nekk ci jumla bi dañ koy lim muy ab xaaj ci moroomam, nga xam ne benn baat mënta dem bàyyi moroomam. Kon loolu la ñuy tuddee al jumlatul mufida.
Bu ko defee ngir ñu jaaraat ci mu gën a jàppandi ngir ñi nga xam ne ñoo tiim téere bi mu gën a mën a jàppandi. Kon jumlatul mufida mooy loolu nga xam ne dañuy composé ñaari baat wala lu ko ëpp, muy wax joo xam ni ki koy dégg dana ci jëriñu. Bu ko defee wa kullu waaxidatin, benn bu nekk, min al kalimatin, ci ñaari baat yi, tuaddu, def na ko lim, juz am muy ab xaaj, min hadihi al jumla, ci bi la jumla, nga xam ne daal baat bu ci nekk ab xaaj lay doon ci moroomam. Wa hakada, ndeke ni yuqaalu, def na wax nag, fil amthilati al baaqiya, ci misaal yi des yépp. Misaal yi des yépp itam noonu lañ koy misaale, maanaam bépp jumla boo gis baat bu ci nekk ab xaaj lay doon ci moroomam. Wa bi hada, ci lii itam, naraa, danañu gis ni kon annal kalimata, ndeke baat ba, waxdaha, moom dong, laa takfi, du doy, fi taxaatubi, ci wàqante. Kon dañuy gis ni benn baat képp du doy ngir nga mën a wax ak nit. Wa annahu, ndaka moom itam, la budda, mënta ñàkk, min kalimatayni, ci ñaari baat. Kon mënta ñàkk nga utiliser, nga jëfandikoo ñaari baat, fa akthara, topp lu ko ëpp, wala nga jëfandikoo lu ëpp ñaari baat, xataa yastafida, ba dana jëriñu, al insaanu, nit, faidatan, njëriñ, tàmmatan, lu mat sëkk, ba nga xam ne nit ku koy dégg dana ci mën a jëriñu njëriñ loo xam ne njëriñ lu mat sëkk la. Wa amma naxwu qum, ndaal lu mel ni ki nag baatu qum bi tekk jugal, ijlis, toogal, takallam, waxal, mimma, bokk na ci la nga xam ne zaahiruhu, biteem, annahu, naka moom, kalimatun waaxida, benn baat la. Kon loolu day bokk ci li nga xam ne li muy wane ci biti mooy moom benn baat la, waaye nag kaafiyatun, aju doy la, fi taxaatu bi, ci wàqante. Baat bu doy la moom benn boobu ngir nga mën a wax ak ki nga bëgg a waxal. Waaye nag booy xool, fa laysa fil xaqiqati, déet ci dëgg-dëgg nag, bi kalimatin waaxida, ci muy benn baat. Booy xool dëgg-dëgg nag du benn baat. Waaye wa innama huwa, ndaka moom, jumlatun, ab jumla la, murakkabatun, ba di bu ñu composé, min kalimatin, ci ñaari baat. Booy xool day mel ni ki nag ab jumla la boo xam ne dañ ko composé ci ñaari baat, waaye nag doo gis ñaari baat yépp. Ihdaahuma, benn ci ñoom ñaar, malfuudatun, lu ñu tudd lay doon, wa hiya, moom, xum, mooy baatu xum, dañ koy tudd ba mu leer, masalan, ci misaal. Wal uxra, ba ca des nag, xayru malfuuda, déet mooy lu ñu tudd, bu ñaareel ba duñ ko tudd, wa hiya, moom, anta, mooy baatub anta. Xum anta kenn du ko wax, xum rek la ñuy wax, jugal. Allati, ba nga xam ne, yafhamuha, dana ko dégg, assaamiu, aji dégg ja, minal kalaami, ca wax ja. Kon mooy nekk baat bi nga xam ne ki ngay waxal moom moo koy dégg ci wax ji, wa in lam yuntaq, njeem tuddeeful, biha, ci moom, donte duñ ko tudd, waaye ki ngay waxal dana ko dégg ci wax ji. Kon loolu la ñuy tuddee al jumlatul mufida. Kon alqaidatu, tënk bi, at tarkibu, kon toggale ga mooy composition bi, alladi, ba nga xam ni, yufiidu, dana jëriñ, faidatan, njëriñ, tàmmatan, lu mat sëkk. Li nga xam dañ koy composé mu am njëriñ lu am solo lu muy joxe, yu sama def na ko tudde jumlatan mufida. Kon loolu ñu tudde jumla mufida. Wooyu sama def na ko tuddee aydan ba tey kalaam. Loolu itam la boroom xam-xam yi naxw yi di tudde ba tey kalaam, mooy wax ju am njëriñ rek. Bu ko defee al jumlatul mufida, jumlatul mufida mooy wax ju ñu boole mu am njëriñ. Qad tatarakkabu, amaana mu composé woo, min kalimatin, ci ñaari baat. Mën naa am léegi-léegi ñaari baat lay doon, waaye wa qad tatarakkabu, amaana mu composé woo, min akthar, ci lu ëpp ñaari baat, mën na ko ëpp. Waaye wa kullu kalimatin, bépp baat tamit, fiihaa, ci moom, tu'addu, def na ko lim, juz am, muy ab xaaj, min haa, ci moom. Waaye bépp baat ci baat yi nga xam ne ñoo nekk jumla bi dañ koy lim muy ab xaaj ci biir jumla bi. Kon loolu mooy al jumlatul mufida. Kon loolu mooy li nga xam ne moo aju ci darsu naxwu bi. Bu ko defee itam mbokk yi, ñu ñëw ci li nga xam ne moom la ñuy toftal ginnaaw darsu naxwu bi. Ginnaaw bu darsu naxwu bi jàllee, ñu am beneen sumb buñ ci toftal di ko tuddee nasihatul yawm wala nasiha ba'da dars, laabire bis bi, wala jàngat beneen bu ñuy def ginnaaw bu darsu naxwu bi jàllee. Ñu tànnoon ci nag ci loolu ñu toftal ci bind bi di ko jëlal bind. Ñu tànnoon ci nag téereb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu bii di Mulayyinu Sudur, di téere bu am solo boo xam ne bokk na ci téere yi nga xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa njëkk a taalif, bokk na ci téere yi sëriñ bi njëkk a taalif, muy Mulayyinu Sudur, nga xam ni mi ngi ko taalif ci ama shardat. Ama shardat mooy atum 1294 hijriya. Ci at moomu la Sëriñ Tuubaa taalifoon téere bii di Mulayyinu Sudur, dëppoo woon ak 1877 miladiya, ginnaaw juddu Seydina Isa. Loolu buñ ko xoolee ak ati sëriñ bi ci zahir, day mel ni kon bi sëriñ bi di taalif téere bi boobu mi ngi am 25 at, 25 ans la Sëriñ Tuubaa tolloon ci ay at ci zahir bi muy taalif téere bi nga xam ni mooy Mulayyinu Sudur. Kon téere la boo xam ne bu am solo la, nga xam ni bind yiñ ci jànge ak li ci nekk ci ay njariñ nii waa nañu fekk ko ci yeneen téere yi. Kon muy téere bu am solo, nga xam ni ginnaawam la ko sëriñ bi yeesalaatoon ci téere bu ñuy wax Munawwiru Sudur. Kon bii mooy Mulayyinu Sudur aw Mudakkirul Qubur.
Kon bismillahi rahmaani rahim. Hada mulayinu sudur aw mudakkirul qubur. Nee na lii mooy mulayinu sudur. Mulayinu sudur mooy li nga xam ne mooy nooyal xol yi, mooy liy nooyal xol yi di leen fàttali seen borom. Aw mudakkirul qubur, wala muy li nga xam ne mooy fàttali bàmmeel yi, mooy delloo nit ñi ci Yàlla. Mu ni nag yaquulu ahmadul mbakiyul murtaji min rabbihi afwan wa fatxal murtaji. Nee na kii wax mooy ahmadul mbakki, mooy ki nga xam ne mooy ki yaakaar ak njëggal ci boroomam ak suñu boroom itam ubbil ko mbooleem lu ñu tëj. Kon kooku mooy ahmadul mbakki. Mu ni alhamdulillahi alladi tasawafa jaalahu ilma tuqa wa sharafa. Nee na maa ngi sant suñu borom mi nga xam ne moo def xam-xamu tasawuf muy xam-xamu ragal Yàlla, waaye itam wa sharafa, mu teddal xam-xam bi, def ko muy xam-xam boo xam ne xam-xam bu am solo la, moom ilmu tasawuf mooy xam-xamu tasawuf. Moom suñu borom moomu muy sant, mu ni subhaanahu rabban li maslakin sadid hada bil ixtiyaari safat al abid. Nee na maa ngi tudd ab sellam ak sellam moom suñu borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo gindee jëme ca yoon wu jub wa, te mooy siraatul mustaqim, ànd ak tànnu selluk aji jaamu ji nga xam ni mooy sellal jëmmi aji jaamu ji. Kon suñu borom moomu muy melal ak di ko tagg, mu ni almaliku dayyaani dil arshil majid al mubdi al muidi dil batsh shadid. Nee na Yàlla moom mii may wax mooy buur bi nga xam ne moom lépp, waaye mooy fayaakon bi, mooy li nga xam ne lu ko waay jëfal ci ndigal yi mu fay la ko, waaye mooy borom arash, mooy borom arash dul arshil majid, loolu lay tudde boppam, mooy borom arash. Waaye almubdi mooy ki nga xam ne moo fent lépp, mooy ki nga xam ne lu am moom suñu borom moo ko tàmbali, moo ko amal. Waaye almuid mooy ki nga xam ne lépp ci moom lay dellu, lépp ci moom lay dellu moom suñu borom. Wa ilayhi yurja'u al amru kullu, mooy ki nga xam ne mbir yépp ci moom lay dellu si ëllëg. Waaye dhil batshi ashadid, Yàlla moom mii mooy borom kattan gu tar gi. Moom lay wax ci alquran, inna batsha rabbika la shadid, li wax ni kattanu suñu borom kattan gu tar la. Kon Sëriñ Tuubaa fii dafay tagg suñu borom ak di ko wéetal ak di ko jox wàccuwaayam. Waaye itam suñu borom moomu nga xam ni moom lay tagg ak di ko melal ak di ko jox wàccuwaayam, mu ni alxaaliqu al insaani wal jinni maa li yacbuduuhu muxlisina ajmaa. Nee na suñu borom moom mooy ki nga xam ne moo bind nit ak jinne, moo leen bind ñoom ñaar ñépp, te bindu leen ngir dara lu dul ngir ñu jaamu ko te sellal njaamin wa. Loolu la wax moom suñu borom subhanahu wa taala ci alquran, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Man Yàlla binduma nit ak jinne lu dul ñi ñu jaamu ma. Kon nee na suñu borom moomu mooy ki nga xam ni moo bind nit ak jinne ñoom ñépp te bindu leen lu dul ngir ñu jaamu ko te sellal njaamin wa. Waabudullaha muxlisina lahu diin, na ngeen jaamu suñu borom te sellal njaamin wa, njaamu in wa. Kon nañu koy defee. Mu tekki ni summa salaatu wasalaamu majtahat ahlu tuqaa fi taati llahi samad ala rasuli zahidi al awaahi al murshidi al xalqi li diinillahi. Kon asalaatu wasalaam mooy xéewal ak mucc ak jàmm Yàlla na nekk ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni mooy ka gënoon a dëddu ñépp àdduna, waaye itam mooy al awaah. Awaah mooy ki nga xam ni mooy bindi waa kon, mooy ki nga xam ni dadaa toog di xalaat suñu boroom, di jooy bay sërxët, loolu mooy awaah. Kon salaatu wasalaam Yàlla na nekk ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom mii li fi ak ñooñ ragal Yàlla ak jaamikati suñu boroom yi ñoo ngi farlu ci di topp suñu boroom. Te loolu nag moom du jeex ba àdduna tukki, du am ñoo du faw muy am ñoo xam ne ñoom seen yitte jëpp mooy jaamu seen borom. Loolu moom ba àdduna tukki faw Yàlla di ko amal. Kon moo tax mu tënk ñaan gi foofu, ndax noonu lay ñaanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léegi mu ni li fi ak jant bi di jant baa ngi fenq, te loolu moom ba àdduna tukki day am, wala li fi ak nit a ngi dox ci kaw suuf, xeeti ñaan yooyu ñaari day continuer ba faw. Kon salaatu wasalaam Yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yi Al murshidil xalqi li diinillaahi, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga xam ne moo gindi mbindeef yépp jëme leen ci diine suñu borom ji. Waaye alqaa'ili dunya lana sijnun shadid Muhammadin dhil aqli wa ra'yi sadid. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yi mooy ki nga xam ne moo ñu waxoon ni ñu àdduna day mooy kasob ab jullit bu metti. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu waxoon loolu, moo waxoon ni ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir. Àdduna mooy kasob aji gëm Yàlla ab jullit, waaye mooy àjjana ab yéefar. Ku ne gis na ñoom jay gi leen suñu borom di jay ci àdduna ba mel ni àdduna mooy seen aljanna. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma waxoon loolee moom lay waxal, nee na Muhammadin dil aqli wa ra'i sadid. Kooku mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, may borom xel ma ak xalaat bu jub ba. Ginnaaw boo xamee ni nag xamle na boppam moom sëriñ bi, tudd boroomam, bàkk ko ca melokaanam yamu gën a yelloo, tagg ko itam, wàcc si julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, tagg ko, jox ko wàccuwaay itam wàccuwaayam. Muy nag wa baadu faalam anna xayra mastagal fatan bihi ilmun wa diinullahi jal. Nee na nag ginnaaw ba loolu jàllee, na nga xam ni li gën ci li nga xam ne nit ki dana ko soxlawoo mooy xam-xam ak diine. Xam-xam ak diine. Sëriñ Tuubaa nee na na nga xam ne ginnaaw bu loolu lii may wax lépp jàllee, li gën ci li nga xam ne nit ki dana ko soxlawoo mooy xam-xam ak diine. Ci li nit ñi rawantee. Loolu la waxoon ca Nahju Qadaa il Xaaj. Kon loolu la waxoon ca Nahju Qadaa il Xaaj ni waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Na nga xam ni wuuteeg mbindeef yi ci xam-xam ak diine lay amee, waaye du amee ci nit ki moo ko gën bàyyi wala moo ko gënu askan mu bokk wala nangam. Loolu ci la ñuy gënantee. Sëriñ Tuubaa ni déedéet, foofu kenn du fa gënantee. Inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki la gën a ragal Yàlla kooku moo la gën. Kon moo tax mu dëggalaat wax jooju fii, wax ni kon li nit ki di soxlawoo mooy li ca gën mooy xam-xam ak diine. Mu ni nag man faatahu haadaani fi dunyaahu mushtagilan bil maali an mawlaahu fama lahu gadan siwa al adabi wa niqmatullahi bil irtiyaabi. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne nag ñaar yi faat na ko ci àdduna, mooy xam-xam ak diine, maanaam yittuwul xam-xam, yittuwul itam diineem. Sëriñ Tuubaa nee na koo xam ne ñaar yi faat na ko ci ñàkk yittewoo xam-xam, ñàkk yittewoo diineem, muy soxlawoo alali àdduna ak àdduna képp yitteel ko, waaye daray suñu borom ñoru ko wala daray diine ñoru ko, nee na fa maa lahu gadan siwal adabi. Nee na koo kii day ëllëg suñu borom du ko fayee lu dul mbugal, fal iyaadu billahi taala, ak mbugalum suñu borom moo xam ni amul benn sikki sàkka. Kon li Sëriñ Tuubaa soññee mooy ñu yittewoo xam-xam ak diine, ndax nee na loolu mooy muccuwaay bi ci lu dul ñuy ittewoo alali àdduna képp ak àdduna. Mu ne ba tey itam hada wa xayrul ilmi yaa ixwaani ilmun yuqarribu ila rahmaani. Nee na nga xam itam ni yow sama mbokk, xam-xam bi ci gën mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay jegaleel ak sa borom. Xam-xam bi lay yóbbu nga jege sa borom mooy xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi. Nga ne ko yan xeetu xam-xam la? Mu ne ko ilmi tawxiidin, nekk lu mel ni xam-xamu tawxiid, mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay jàngal naka ngay wéetale sa boroom, naka nga koy joxe wàccuwaayam dëgg wa mu yelloo, naka ngay xamee ak yi nga xam ne ñoo yey ci moom ak yi nga xam ne ñoom la ñuy dàq ci jëmmam. Loolu lépp xam-xamu tawxiid moo la koy jàngal ngir nga mën a wéetal sa borom. Waaye itam maa tasawuf yi, ànd xam-xamu tasawuf. Xam-xamu tasawuf itam mooy xam-xam bi nga xam ni mooy sellal xolub jaam bi, mooy xam-xam bi itam bi nga xam ni mooy tax jaam bi mën a xam boroomam. Waaye wal fiqhi, nee na itam ak xam-xam bi nga xam ni mooy xam-xamu fiq, mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay jàngal naka ngay jaamoo sa boroom, naka ngay jullee, naka ngay woore ak ya ca aju, loolu mooy fiq. Sëriñ Tuubaa nag ni waamalu bilaa tasawufi. Kon lii ma wax lépp na ngeen ko jëfe te bu leen ci niig niigal. Niig niigal mooy négliger mbir. Sëriñ Tuubaa ni kon lii na ngeen ko jëfandikoo te bu leen ko négliger, mooy yittewoo xam-xam ak diine ak bépp xam-xam boo xam ne dana la jegeele suñu borom, moo mel ni xam-xamu tawxiid ak fiq ak xam-xamu tasawuf. Kon Loolu mooy li nga xam ne moom la ubbee téere bi. Bu ko defee nag mu ñëw ci li nga xam ne mooy muqaddima bi, mooy li nga xam ne nag mooy njëlbeenu téere bi dëgg-dëgg. Sëriñ bi ubbee ko itam la mu daaneele woon, mooy soññi murit yi, soññi mboolem jullit ñi ci ñu yittewoo xam-xam. Mu ñu nag yaa ayyuhal gaadi ila taallumi haaka wasiyati wa nusxati gnami. Nee na yow mi nga xam ne danga xëy rek ni da ngay sàkku ji xam-xam, xam-xam moo la ñor, na nga jàpp sama dénkaane bii ma lay dénk man sëriñ bi ak sama laabire gii ma lay laabire, na nga ko màng, na nga ko songu te jéem koo dégg te jafe ko. Yow mi nga xam ne yaa jóg di sàkku ji xam-xam ak mboolem xam-xam bu mu mën a doon boo xam ne dana la jariñ ci sa àdduna ak sa àllaaxira. Kon muy wax ak mboolem kuy sàkku xam-xam. Mu ni li wajhi rabbika aqsudi taalluma li kay tanaala al ajra wa takarruma. Nee na yow mi jug ni da ngay sàkku ji xam-xam, maa ngi lay dénk man Sëriñ Tuubaa, na nga sàkku xam-xam ngir jëmmi suñu borom rek tax, waaye bul sàkku xam-xam ngir lenn. Boo ko defee day nee na suñu borom dana la fay ak ay yool, waaye itam suñu borom dana la fay teraanga. Waaye laa tatlubanna talaba riwaaya bal itlabanna talaba diraaya. Nee na booy sàkku xam-xam na nga ko sàkku ngir xàmmee, waaye bul sàkku xam-xam ngir nettali, ngir ñu ni moom day boroom xam-xam la wala ab waaraatekat la wala leneen ak leneen. Loolu bu mu la tax di sàkku xam-xam, waaye na nga sàkku xam-xam ngir xàmmee, ngir xam sa diine, xam fa ngay teg sa tànk. Loolu na la dugal ci sàkku xam-xam, waaye bul sàkku xam-xam ngir nettali rek, bu mu la tax a jóg. Na nga sàkku xam-xam ngir jëmmi suñu borom ak jéem a xàmmee fi ngay teg sa tànk. Ba tey itam laa taqsud ijtimalat al insaani ilayka aw taqaddumal aqraani. Ba tey Sëriñ Tuubaa nee na itam yow mi jug ni da ngay sàkku ji xam-xam, bul sàkku xam-xam ngir jublu nit ñi di jàng si di ñëw ci yow di jàng si ci yow. Loolu bu mu tax ngay sàkku xam-xam, ndax kon bu boobaa day mel ni da ngay sàkku xam-xam ngir àdduna. Mu ni boo ko dee sàkku na nga ko sàkku ngir jëm Yàlla képp. Aw taqaddumal aqraani, wala sàkku xam-xam ngir jiitu sag maas, ngir raw sag maas, bu mu la tax di sàkku xam-xam itam, waaye na nga sàkku xam-xam ngir jëmmi suñu borom. Ndax boo sàkku xam-xam ngir benn ci sabab yi rek day mel ni kon da ngaa sàkku xam-xam ngir àdduna, waaye sàkkootoo ko ngir jëmmi suñu borom rek. Mu ni nag mahma talabta al ilma min dunyaaka fa bi'ta bid dunya idan uxraaka. Nee na saa boo xamee ne nag yaa ngi sàkku xam-xam ngir àdduna képp tax ngay sàkku xam-xam, Sëriñ Tuubaa nee na jaay nga sa àdduna kon jënde ko sa àllaaxira. Te waxoon na ca xasidaam gu tedd ga, kun kaatiman li durri man baa nuuram bidduja fa seen damu. Ndax loolu demel ni nee na mooy jaay leer ci lëndëm. Nee na képp ko def nag da nga rëccu. Kon mu ne képp ko xam da ngaa sàkku xam-xam ngir àdduna yi képp tax, na nga xam ne yow jaay nga sa àdduna ci sa àllaaxira. Kon wa laazimil xashyata wa taadduba maa tawaadii takum muhaddaba. Sëriñ bi ni kon yow mi nga xam ne yaay sàkkukatub xam-xam, na nga taqoo ak ragal Yàlla, waaye itam na nga taqoo ak ay teggiin, waaye taqoo itam ak toroxlu. Boo ko defee da nga nekk koo xam ne ku ñu sellal ngay doon, ku ñu sellal ngay doon. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ubbee téere bi ci ab soññee bu jëm ci xam-xam. Bu ko defee xam naa mën nañoo taxawlu foofu incha allahu taala ngir bañ a guddal. Bu beneen yoonee incha allah ñu toftal ci li nga xam ne moo ci topp lépp. Kon ñoo ngi wàcc foofu suñu kàddu, di jéggulu itam bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñooy dégg suñu kàddu, di ñaan suñu borom mu nangul ñu bépp kàddu bu ñu fi wax te boole ñu ko te defal ñu ko ci suñuy téere jëf. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.